Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع، ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اختلى. واغفر لكل من بها قد سكنا، وللذي لخير ركنا، وتجعل الأرض الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء، ورزقا أطيب الحلال بالعسر واليسر على توالي. وليجود في بحلم يرفع، ورفعة الزيت بقلب يخشع، ولي في دعاء يسمع، مع قناعة بنفس تسمع، وزوجة سامعة تعين على التقى والبر يا معين. وأسبلا كنف سترك أبد علي مع جملة أهلي يا سماء، واضرب سرار الآتي على داري وما فيها جميعا مسجلا، وتدخل الجميع في مكنون خيرك واهجرنا عن الفتون. وأنزل الأرض والرزاق والجن والشيطان والبلايا، وأمرني بالتقى والنور والزهد والورع في الدهور، ومسكن المسكن الغفران والرشد والعرفان والرضوان، ودار إخلاص وصدق وورع، ودار سنة ومنجا من بدع. واجعل دار مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم، ومسكن الإرشاد والتحليم، ومسكن التسليم والتفهيم. واجعله مسكن الخروج من سلم للنور واكف عنه كل من سلم. واجعله دأبا مسكن اتباعي لسنة لا مسكن ابتداعي. واجعله يا ربي أحب مسكني في أرضنا لك وللماء سني، ودم داري عن الفجور والفسق والباطل في الدهور.
Dafa am loo xam ne Sëñ Moustapha Kassé mii daana ko faral di def muy at mu jot, daanañ fi ñëw di ziar si, waaye daanañ xool mbokk taalibe yi nga xamee ne seenub liggéey ràññeeku na lool, seenu pësteef gën a dolleeku, waaye tamit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu jàmbaare lañ lool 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 lool. Noonu nag ñooñu nag fas yéene ñoo ñëw maanaam ngir daayira bi am ak ñoom reconnaissance bu wér a wér ci ñoom, xam ne am yoo xam ne ay lijaasa yoo xam ne daanañ ko joxe ngir gën leen a soññaat ngir ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi. Ñu xamal ne maanaam loolu ñu fiy joxe du question que ne maanaam ñeneen ñi dañ koo mérito wut, waaye xëy na mbir moo demee noonu. Léegi nag ñeneen ñi si des maanaam ak soññee la ci ñoom pour ngir bu déwénee ñoom it seen liggéey mën a ràññeeku lool ba lijaasa yooyu ñu joxe ñoom it ñu mën koo ñu mën caa bokk. Ci biir loolu it xëy na bala ñu koy joxe ñu xamal leen ne maanaam jëwriñ dama ko wax na ma ko léegi, maanaam dafa am ataaya joo xam ne ci borom Touba la jógee. Ataaya jooju nag jëwriñ Sëñ Masamba mais wax dëgg Yàlla moom moo am tawfiixu am ko, waaye ba mu ko amee def na rôle jëwriñ, fexe na maanaam café gii ngeen doon naan ñu fexe ba def ko ca. Kon mboolem café gi moom ku ko ci naan rek ca ataaya borom Touba jooja naan nga ca. Kon loolu ak cant la moom it, kon nañ ko doolee ñaanal baax, ndax loolu mënoon na koo am ba pare téye ko ci ruq boppam. Kon moom jëwriñ ji nga xamee ne moom lañ ko def wax dëgg Yàlla rëccu wuñ ko, kon yéene nañu wiiw. Waaw, kon nañ ko doolee ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek jàll ci attestation yoo xam ne baaxoo na ni ko joxee saa bu njëkk fii ci liggéey bi. Loolee nag comme ni mu ko waxee rek ci biir waxam, ab soññee la rek ci mbokki taalibe yi nga xamee ne ñu ngi ci liggéey bi te ràññeeku ci bu baax a baax, waaye tekkiwul na ñeneen ñi ràññeekuwuñ ci, waaye mënuñoo jox ñëpp. Nii rek lañ koy doxalee année bu jot, ñu xool ñi gën a pasteefu te gën a jàmbaare ñu jox leen attestation. Kon soxna Jeynaba Sène, soxna Jeynaba Sène Touba, zone Darou Khoudoss, mel ni foofu la de. Seynabou Tine, Seynabou Tine Darou Khoudoss. Fati Kebe, Fati Kebe Darou Khoudoss aussi.
Soxna Jaara Amar
Soxna Kumba Fall Dakar, zone Dakar Parcelles. Fatou Sène, Kër Massar, zone Kër Massar.
Soxna Fatou Sène.
Astu Ngom. Soxna Astu Ngom. Soxna Aminata Gaye, zone Yoff. Soxna Serigne Ahmadou Niang,
Rufisque.
Zone Rufisque. Serigne Saliou Ndiaye, zone Touba. Soxna Yacine Lay, zone Touba aussi. Soxna Sukay Jong, zone Mbacké. Jibi Jigaan. Jibi Jegen. Waaw, pour man Jigaan la waaye tudd. Soxna Fatou Dieng, Dakar Guédiawaye. Soxna Fakan Xarma, zone Mbacké. Serigne Ibrahima Baro, Ibra Baro. Soxna Khadija Diallo, Yoff. Soxna Fatou Ndiaye, Dakar Xaar Yàlla. Soxna Fatou Ndiaye, zone Touba. Waaw, dafa am Touba am dara. Soxna Diarra Amar, zone Touba Xayra. Soxna Daba Ndiaye, zone Kaffrine. Soxna Diarra Kouta, zone Mbacké Palen. Soxna Ñaasa daa mel ni ñëwul de. Soxna Ñaasa Ndiaye, jox ko kii. Soxna Ndaye Sukase. Serigne Mourtala Thiam, zone Dakar ñëwul. Modou Bousso. Mbathio Dieng, zone Dakar aussi. Soxna Mariétou Ndiaye, zone Parcelles. Serigne Mamor Amar, Rufisque. Malick Sarr, Yoff. Soxna Maam Diarra Amar. Ah, woo tiire ñaari yoon. Ah waaw, kon appel benn bi. Soxna Khady Kane, zone Dakar. Mam Binta Ndiaye, zone Touba. Wala Dakar. Soxna Khady Gueye, zone Dakar, Yoff. Demal boobu ci suuf, yóbbu ko ci suuf.
Khadija Mbaye, Touba.
Soxna Khadija Mbaye, zone Touba. Abdou Sall, zone Touba. Abdou Sall. Kon day mel ni yooyee lañ génne war lañ ngir jox ko ñenn ci mbokki taalibe yi nga xamee ne am nañ Pastef loolu ci liggéey bi, saa su ne ñu ciy jàpp. Waaye day mel ni des na benn boo xam ne dañ koo defaroon la ngir rafaatale ko sunu mbokki taalibe yi nga xam ne saa su ne dañuy ànd ak ñun ci liggéey bi te di ci jàpp bu baax a baax. Fu ñu dem rek dañuy ànd ak ñun liggéey bi, saa bu ñu leen soxlaa it ñu jàppandal ñu lépp, yombalal ñu ko ba mu yomb lool ci mun. Mel ni sax suñu borom daa dogal tey moom seen PDG bi moo leen fi teewal, muy Serigne Mourtala mu Rafah TV. Kon nag day mel ni bii dañ koo jagleel waa Rafah TV, bu ko defee ñoom it dañuy jàpp ci liggéey bu baax a baax. Kon Serigne Mourtala, bu ko defee nga jege fi nii rek ñu jox la ko Serigne Mourtala. Waaw, Serigne Mourtala Rafa moom day jàpp ci liggéey bu baax a baax, saa bu ñu ko soxlaa mu def ci xéwal bu wér. Kon it ñu la koy rafaatee di ñaan yëf yi yokku baax a baax. Day mel ni tamit am na yeneen yoo xam ne war naa ñëwaat, muy waa comité organisation ci yenn membre yoo xam ne war nañ leen a neexal, ñooñu bu ko defee ñu jege si rek.
Waaw, kon suñ Modou Wade, kon waa kii rek, waa Xidmatul Xadim, bu ko defee ñoom ñu woo leen rek, bu ko defee ñu ñëw sànni ci kaddu rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi siyaare mboolem waa daara yi Nuuru Daara nii yëpp rek, te di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ju yaatu. Xanaa di amaan mbégte baax ci siyaar bi nga xam ne depuis biñ ko dalee defee rek ñu ngi koy àndandoo ak yéen. Di si am mbégte baax, di ñaan yàlla ñu si yàlla nangul sunu siyaar barkeb Serigne Saliou. Waaye ren ni ñamaat beneen mbégte boo xam ne jëm ci daayira Xidmatul Xaadim bi nga xam ne moo féete ci diwaanu Touba di taxaw donga daara yi. Ren nag ñu woo leen ci bis bi ngir ñu àndandoo ñoom siyaar bi. Man ma teewal leen fi maak Serigne Abdou Aziz ak Serigne Abdou Diouf, nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Moudou Bousso Dieng ak mboolem ñi nga xam ne ñoo leen bokkal nekk ca xayra yëpp rek. Ñu ñëwoon fi tey ngir ànd ak yéen ci siyaar bi. Waaye dem di mbégte bu baax ci woo gi nga xam ne woo ngeen ñu si ngir ñu àndandoo liggéey Serigne Touba bi, nga xam ne dara waral ko dul bokk gi nga xam ne bokk nañ ko liggéey bi, ngeen woo ñu si. Ñu ngi siy sant baax te di si gërëm, di ñaan ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ngeen woo ñu si, ak liggéey bi nga xam ne moom lañ bokk di ko liggéey mi donga daara yi. Yàlla ñu si yàlla boole fay ñun ñëpp te fayale si mboolem jullit yëpp. Di rafetlu liggéey bi nga xam ne daal moom la waa Nuuru Daara ni dox, ndax dañuy wax ne Xidmatul Xaadim an taxaw donga daara yi ci daara Nuuru Daara ni lay royee ab liggéeyam, ndax si lay gisee doxinam, si lay gisee ne lépp ba xemmam teef mën a dox doxinam yi muy doxee. Kon ñu ngi leen ci sant baax di leen gërëm, ndax yéen a ñu wan aw yoon, Yéen ñu wan tamit ñu war a liggéeyal sëriñ bi, ndax xëy na su ma bokkutoon ci daara ji ba mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba du ma mën a dem foo bay xalaat bii nii. Kon nag loolu mbégte la si ñun. Loolu waral nag waa daara ji tamit nga xam ne bis bi daal yëg nañ ko lool, ba bu ñu amoon li ñu gënal sax ñëppay teew, waaye ku ne xam ne yoonu daal xaw a xëcc te ak ni mu demee rek la, waaye suñu amoon li ñu gënal mboolem waa daara ji yëppay teew. Sant nañ baax, gërëm nañ ñëpp rek, ñu ngi tuub baax ci kàddu yi xaw a tuub baax.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf jërëjëf.
Ma ànd ak Serigne Baba Gaye ak Serigne Touba Niang ak sëñ Cheikhouna Bamba mi nga xamante ni moom mi ngi ci liggéey bi, ndax li ma doon wax léegi la rek mooy liggéey bi lépp benn liggéey bi la. Ñuy rafetlu taxawaay boobu bu baax a baax te di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax yéen moom dañ leen di war di sant saa su nekk. Li tax nag ñu di leen sant mooy bëri na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci fondation And Jëfal Serigne Saliou, barab yii ngeen di dem di fa siyaare ji, am na ñoo xam ne mosuñu fa teg seen tànk. Kon bu nu suñ borom dafa lay tawfiix ñu àndandoo, ngeen boole ñu ci seen bopp, gannaaw bu ko sëriñ bi dogalee ngeen di dem di siyaare ji jeexantalu sëriñ bi ak ñi nga xamante ni ñooy ak njabootam. Fondation And Jëfal Serigne Saliou ngeen invité leen ñëw ànd ak yéen, loolu nga leen defal dafa rëy lool. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal ci barki Serigne Saliou Mbacké. Li ngeen ciy sàkku muy gërëmal sëriñ bi, yàlla na ko sëriñ bi defal ci barki Serigne Saliou. Na ngeen xam ne daal fondation And Jëfal Serigne Saliou fa mu nekkoon ci yéen démb foofu la nekk ci yéen ba tey. Wallaahi lancim bu ñu ko mënoon mbooloo mépp ay ñëw, waaye xam nañ ni bu ma teewee baaba teew mel na ni ñëpp teew nañ, ndax bu ñu xoolee sunu ziar bi jàll da ngeen koo ànd ak ñeen ba lépp jeex. Kàddu ga demoon nañ ba sunu jëwriñ ji macha Allah yoroon kàddu ga ba ñuy dem ba war a wujj sëriñ ba tamit moo doon àddu ci mbooloo mi. Loolu lépp nekk ak rafetal goo xamante ni sëñ bi dañu koo boole lépp rafet, ñu di leen ci sant bu baax baax, di leen ci gërëm. Tey ñaan nag ci barke Serigne Saliou, ñoo ngi ñaan ci barke barabu Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso bi ñu jàkkaarloon, yàlla na sàmm liggéey yi te téye ko te aar ko ba kenn ku ci nekk yéene ji nga ci am te di ci sàkku ngërëmal sëriñ bi lépp sëriñ bi yeewnal ko. Ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
وليجود بكل ما طلبت بذي القصيدة كما التمست، وليجود بكل ما طلبت بذي القصيدة كما التمست.
Kon jërëjëf suñ mbokki taalibe yi waa fondation And Jëfal Serigne Saliou, ñoom it ñu yàgg ànd ñun liggéey bi lool saa su ne, day mbokki taalibe yi passé te am ak bëgg lool ci sëriñ bi. Kon dañuy enchaîner rek ba tey lépp ci neexal yi ba tey, muy laaj ak tontu yi nga xam ne jëwriñ mi nga doon def ci groupe bi. Day mel ni junjoon nañ ko ci rencontre yi mujj ne woon ñi nga xam ne ñoo ëppale luñ tontu ci laaj dina leen neexal. Kon day mel ne tey gi yegg nañ ci naa benn bi moom maa ko moom ko defee kon.
Ñooy ziar taalibe day mel ni fi mu ne daanaka mi ngi bëgg a guddi, te mbokki taalibe yi ñu ci bëree bëri fañ dëkk daa sore lool, rawatina waa Ndakaaru. Mu mel ni laaj ak tontu yooyu ñu doon def ci daara ji, dañ cee tànnoon ñaar, ñett lañ bëggoon a tànn sax, waaye kenn ki ay point am dafa ndaw lool, moo waral ñu tànn ñaar ñi nga xam ni ñoom la ci seen ay point gën a bari. Ki nga xam ne nag moo jël deuxième, góor yàlla la, muy sa Ndiaga Makhtar Amar. Waaw, moom moo jël deuxième ci kii bi. Waaw, sëñ Ndiaga Makhtar Amar. Waa nga góorgóorlu rek te fonk jaamu yàlla rek te mën a naafila bu baax. Waaw, te mën a naafila, waaw, ak kii bi, waaw, te góorgóorlu bu baax na nga mën a naafila, dégg nga. Waaw,
Ndiaga Gaye
yéen ñëpp ko yëg nga yëguma. Premier bi nag ki nga xam ne nag moo ci ëppale lu mu tontu soxna la ci mbokki soxna yi. Loolu moom ñaaw na lool ci mbokki góor yàlla yi, wax dëgg yàlla. Waaw, wax dëgg yàlla jàmbaar la ci lool, ndax amoon nañ ci ay jamono yoo xam ne ñëpp ci mbokki taalibe yi daawuñ tontu, waaye moom daana góorgóorlu bay def ay recherche am di ñëw di tontu. Mooy soxna Aminata Gaye, soxna Aminata Gaye.
Soxna Aminata Gaye.
Teel ma.
Waaw, jàngu
Ak xasida gi ci la bokk.
Baax na. Waaw, daa mel ni kon fi mu ne daanaka lépp tënku na. Ñu ngi sant mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey bi, muy waa fondation Ànd Jëfal Sëñ Saliou ak waa Wakaana Xaqan ak waa Xidmatul Xadim ci njiitalu sëñ Modou Wade ak mbokki taalibe yi mu àndal ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Day mel ni fi mu ne daa xat lool, daanaka kàddu yi baree bare du ko jar. Mu mel ni fi mu ne teen baa ca des, bu soobee mbokki taalibe yi ñu dem fa wut ndox, bu dee kii na nag ñu daal di yéeg ci kii yi daal di dellu, buñ bañee mu guddee ci yéen rek lay dépendre. Ñu dem.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.